Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar baax te leen nuyu, di amaat kontante ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV, waaye émission bi nga xamee ni moom mooy Ëttu Tooxiduna, di émission boo xam ne ni ma ko yàgg waxee rek day njariñ képp la lamboo. Waaye nag émission bi tey ma ngay dox jëm ca bitim réew ci waxambaane joo xamee ni fii rek lay mën a bàyyeekoo ci jile réew dem bitim réew. Barki dem mu woote ginnaaw ba nga xamee ni dañoo reprendre sunu liggéey gi, mu mën ñoo xibaar ay xibaar yu am solo. Ginnaaw ba nga xamee ni magam bu góor la wax ni moo ko jële woon fii ci Sénégal, jële ko fii, paasal ko, yóbbu ko bitim réew ngir mu daan fa doolem, su fa amee koom bu ñibbisee mën a bokk ak moom dimbali ay mbokkam, rawatina tamit seeni waajur. Loolu la na sa xool ñoom ñaar. Waaye ginnaaw bañ demee bitim réew di fa liggéey di góorgóorlu, ci la seen waajur bu góor wàcc liggéey seen ginnaaw. Te xam ngeen ni Sénégal doomu aadama yi na nuy jaamoo seen borom ak na nuy gëmee suñu borom, Sénégal rek la am. Dañu koy gëm daldi topp sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndeke nag bi seen bàyyi wàccee liggéey, am na beneen waxambaane, beneen paa boo xam ne, maanaam beneen góor boo xam ne moom moo takkoon seeni waajur bu jigéen. Waaye xale yu góor ya ci boppam, loolu taxul ñu ñàkk jom, gën a góorgóorlu rek, ndax seen baay dafa mujj wàcc liggéey, beneen góor Yàlla takk seen waajur bu jigéen. Mbay ak xale bi nga xam ne moom mooy Isaa, saa bu nu xëyee rek ña ngay gën a góorgóorlu, gën a am jom ngir dimbali seeni waajur yi. Ndeke loolee nga xamee ne as kom la des na ko yónnee ci jële réew, koom-koom yooyu yépp nag bu ñu ko yónnee dana koy jaarale ci seen turi waajur, muy ay riya ak ay compte banque ak yu ni mel. Ndeke saa bu ñu ko yónnee seen waajur, nekk ki nga xam ne moo takk seen waajur, nekk moom moo doon saytu yooyu la koom-koom ginnaaw bu ko seen waajur wóolu. Nekke àdduna doomu aadama yi am na ñoo xamee ne bu nit ñi xiirtal seen bopp ci njub ak mbaax, ña ngay xiirtal seen bopp rek ci mbon. Am na doomu aadama yu bon yu soxor yoo xamee ne yoo xam ne kenn mënul wax nees na leen tuddee ci jile suuf. Ndeke góor googu itam yépp moom mooy nan lay fexe moom ba koom-koom yi ndaw yi yónnee seen waajur bu jigéen ak li fi seen bàyyi woon bàyyi woon, mu fexe ba loolu lépp mu daal ko teg loxo. Tàmbali woon na ko, ndax lim jot a jël ci xale yi boo ko xaymaa weesu na lu mu gàtt gàtt 35 million ci li nga xam noonu la ko seen waajur bu jigéen nettalee. Ndax confiance bi nga xamee ni seen waajur ñoom amee na ko ci boobu la borom këram. Yenn saa yi ma wax ni waajur dana tooñ doom, yenn saa yi yaay wala baay danañ tooñ seeni doom, te dara du leen ko yóbbee mukk lu ay yaay yu rëy wala ay baay yu rëy. Ndax jàpp bi nga jàpp ni yaa ko juru tax na amul xalaat bu rafet sa keppaar, lu mu wax ay fen la sa keppaar, amul vision sa keppaar, amul benn njariñ sa keppaar, ndax rek yaa ko jur. Kon loolu mënta nekk, ndax nabee gën wuy juróom bu góor ak bu jigéen, boo gën sax ay maamaati maamam. Kon loolu exemple yooyu yonent bi joxe na ko yu leer. Waaye góor googu nekk 35 million yoo xamee ne lekk na ko ci xale yooyu, waaye bu ci yemoon sax mu doon ku baax, bàyyi leen lanu yor. Ndeke seen waajur bu góor amee woon na ay koom-koom yoo xam ne mel na xeetu benn kànkaay ak beneen magasin boo xam ne actionnaire la fa woon. Loolu lépp na góor ga ci boppam fexe na ko ba jël xaaj ba ak koppar yooyu yépp féetewoo ko. Ndeke moom ma ngay am beneen kër ca Mbuur boo xam ne moo ngi koy tabaxalal boppam. Waaye nag nan la def moom góor googu ba alal jooju yépp mën koo jël ci waajur xale yi te amul benn trace? Waaye keroog ba nga xamee ni alal jooju mujj na saxaay. Ndeke ni nga xamee ni noonu la jigéen ñi liggéeyee góor ñi, noonu aussi tamit la góor ñi tamit di liggéeyee jigéen ñi.
Nekk góor ga ma ngay liggéey seen yaay ci gàllaaj, ma ngi koy jox mu lekk, ma ngi koy jox mu naan, ma ngi koy gëlëmloo ba nga xam ne ni son na ci waxee. Nee na mujj bi lu ko góor gi laaj mu jox ko, mujj bi lu mu ko laaj rek mu daal di koy jox. Mais loolu sax nee na garaaw. Mais yaayam, yaay ji ma ngay nettali moom xale bu góor ba di wax ne li ko gën a jaaxal mooy yiw bi nga xamee ne noonu la góor ga ko jigee woon. Kon nekk doomu aadama mbon gi ne ci moom, ni ma ko yàgg waxee rek, fu mu dem des na ko yóbbaale. Ndax takk jigéen, borom këram wàcc liggéey, nga takk ko, mu am ay njabootam yu ko bëgg, di liggéey, di ko jox taraanga. Sa yitte yépp mooy nan ngay fexee ba koom-koom googu nga xam ne moo am ca kër ga, yow noo ko féetalee sa bopp. Te itam mujj na ko def, ndax xale góor yooya mere nañu seeni waajur te xamuñu ana lan lan ko meree. Ndax yaay, ana xaalis ba, ana lañ la doon envoyé, ana compte ba, ana lañ la doon jox? Mun leen xaw ma, yëguma, tinuma. Nekk bari woon na loo xamee ne daana agsi sax ci waajur bi, nekk góor ga téléphone soxna si la doon jëfandikoo. Bu ñu yónnee weer yaa wala dara rek, mu daal ko dem récupéré. Lu xale yi def rek mu xam ko, lu xale yi yónnee rek mu jël ko. Ba mbir moomu indi jëye diggante waajur bi ak ay njabootam yu góor. Li tax mooy kenn ki rakkam ba mu demee ba war a jël soxna, ba ne yaay ji ne amul lam ca def ca jooju la soxna, lañ ko laaj ana yëf ya. Ca lay doog na ximlu ko moom seen ndey di wax ne de léegi na ma daan yónnee da xamu fu mu jaar. Xale yi nag mujj na noo porte plainte seen waajur booba, yóbbu ko ci yoon. Ba yoon defee ay enquête am, ne ko góor ga la mu lekk ci famille boobu toll na ci 50 million. Ndax am na ci kër mbuur boo xam ne yoon mujj na ko saisir. Daane ko tamit am na yeneen mbir yoo xam ne moom góor ga doon na ko encaissé ci yaayu xale yooyu nga xam ne xale yaa nga bitim réew. Kon loolu la ñu ci jàngat ñun ñi nga xam ne ñooy ay ndaw tane bitim réew, mbaa itam ay nit yu yónnee alal seeni waajur, mbaa ay waajur yoo xam ne seeni borom kër dañoo wàccoon liggéey, ñu sëy ak keneen. Loolu lépp mu am ay jàngat yu ci am. Loolu lépp nit war na ci jële ay jàngat, fexe ba xam wala fexe bay lijjanti dëgg-dëgg ana kii lan moo tax mu tàbbee ci man. Ana tamit sunuy waajur yi nga xam ne ñoo leen bàyyi fii ci réew mi, lañ leen di jox ci xeetum koom-koom, ci xeetum matériel, ana ñoom fan lañu koy dugal? Loola xale yi ne bitim réew war nañ koo seetlu lu baax seeni waajur yi. Ndax waykat bi nee na bu la waa ji yootoo jéem-jéem jotu la, day xool fa nga gën a jege mu jaaree fa yàqal la. Ndax bu fekkee dañu laa liggéey liggéey ba jàppul, ña lay wut ci liggéey mën nañoo liggéey sa ndey. Bari na ay soxna yu koy def, di liggéey seen soxna yi, seen yaay borom kër yi, mbaa itam sax seen baay borom kër yi. Pour lan? Pour saa bu waaji waxee rek soxna si na waaw. Loolu am naa, gis naa ko ba tey, wax nañ ma ko ba tey. Kon yow mi ne bitim réew dafa daan sa doole, situation yi nga bàyyi Sénégal jaxasoo, kon war nga bàyyi sa xel tuuti ci lépp loo war a def. Lépp loo war a def war nga ko bàyyi xel. Doomu aadama du ñaaw njott, mais doomu aadama dafay ñaaw njott. Ñaaw njott nag boo koy def, sa xel mi du mu sa toog, waaye booy ñaaw njott rek, lépp loo bëgg a xam danga ko xam, ndax ñaaw njott ci xel la nekk. Kon gis ngeen ni ma ko waxee léegi ci njëlbéen wax ba, am na ay góor yoo xamee ni seen yitte yépp mooy di dundee alalu jigéen ak di nax ay jëmmu doomu aadama ngir mën a lekk seeni alal, rawatina ñu nekk bitim réew dafa daan seeni doole. Wax naa ko ci bande bee passé na émission Ëttu Tuuxiduna émission la boo xam ne la ko tax a jóg mooy yee ji la askan ci wàllum xel, pour nit ki doon ko prudent, doon ko bàyyi xel ci lépp loo xam ne daf koy jëf, xelam di trembler, di jël temps ci lépp lu mu war a jëf. Waaye nit du xalaat rek dal jëf, déedéet. Boo xalaatee ba noppi, Balaa ngaa jëf da ngay diibaanu dal nes tuut, analyser ana lan nga bëgg a jëf, ba xam ana lan moo ci royuwaay ak lan moo ci du royuwaay. Kon loolu dana ci am solo. Ni ma ko yàgg waxee rek, abonné leen ci bile seen, te itam di like vidéo yi, di ko aimer, di ko partager seeni amis, seeni xarit, mais aussi ngeen ni bàyyil commentaire ca suufu vidéo ba, dinañ gën a xam liggéey bi ana nan la koy mën a defee bu baax a baax. Jërë ngeen jëf bu baax a baax.